Yi ànd ak ñun ci Télévision Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi am mbégte bu yaatu dikk ak yéen ci seen émission Faram Facce, ni ñu koy defee nag alarba bu jot ci waxtu bi, muy émission boo xam ne li ko yëkkati mooy waxtaane tolluwaayu réew mi ci anam yi nga xam ni mooy anam yi ko ŋànk yépp. Ndax ku wax tolluwaayu réew mi, di nga ko wax ci wàllu koomam, waaye di nga ko wax ci wàllu wér-gi-yaramam, di nga ko wax ci wàllu tolluwaayam ak li nga xam ni moom moo ñeel lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, tàggat yaram, lu ci nekk rek doon yitte li nga xam ni mooy Télévision Futurs Médias, rawatina émission bi nga xam ni moom mooy Faram Facce. Mu nekk émission boo xam ni itam en direct lañ leen koy defal. Gannaaw bi ñu leen nuyoo nag, tey ñu am gan muy jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk ndaw ñi, dénk ko entrepreneuriat, waaye itam dénk ko wàllu xëy mi muy emploi. Pape Malick Ndour moom la ñuy recevoir, mbokk yi, tey ci seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Monsieur le ministre, am nañ mbégte recevoir la ci plateau Faram Facce ak Télévision Futurs Médias.
Papa Ngagne, maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci invitation bi, di nuyu seen ak suñu téléspectatrices yi nga xam ne ñoo nekk seen kër di ñu seet. Di am yaakaar ne émission bi ñuy def dina leen amal njëriñ.
D'accord. Pape Malick, nga bokk ci gouvernement boo xam ni bàkkam liñ ko bàkkee mooy gouvernement de combat. Mooy slogan bi nga xam ni moom la ñu jaay. Comme ni ñu jaayee woon fast track, comme ni ñu jaayee woon accélérer la cadence. Nga bokk ci gouvernement boobu nga xam ni gouvernement de combat la. Bu dina baax nga leeralal ñu. C'est vrai, am na ñoo xam ni wax nañ ci seen xalaat, ay bëggoon naa xam combat bi nga xam ni moom ngeen di bàkkoo, lan moo ko tax a jóg, ndax dafa jëm ci raak raak. Parce que li tax ma wax loolu mooy, xaw ma dégg nga wala dégguloo, bari na ñu bari ñoo xam ni dañuy wax ni ñu bari ñi nga xam ni tey dugal nañ leen ci gouvernement bi mooy ñi nga xam ni voilà, seen taxawaay xeex la ci réseaux sociaux yi, wala xataraayu la, wala jàmmaarloog Ousmane Sonko la, mooy ñi nga xam ni ñoom la ñu dugal ci gouvernement bi. Ndax dafay tekki ni objectif boobu lañ ci jublu mooy defante, wala lan moo ko yëkkati?
Waaw, gouvernement de combat la, mais yaakaar naa combat bi gën a am solo mooy combat pour l'intérêt du Sénégal. Ci anam yu bëri, ci wàllu économie, ci wàllu social. Dund gi cher na, nangu nañ ko. C'est vrai, président de la République am na lu am solo loo xam ne def na ko ci, mais war nañu gën a góorgóorlu. Donc dafay def gouvernement pour nit ñi xeex raak bi ngay wax, pour loolu ñu mun ko def. Combat la parce que tamit en dehors de la vie chère, il y a d'autres problèmes yoo xam ne ñu ngi koy confronter, d'autant plus d'ailleurs que monde bi moo nekk ci jafe-jafe de manière générale. Donc ñun ñuy subir les contre-coups de cette situation socio-économique. Donc loolu nag moo tax président de la République.
Te amuloon vision bu ko lal, bu ko mën a waajal lu mel noonu?
Non, mais am na, parce que président, il est dans son temps, parce que tamit raak beneen forme fast track la rek, beneen forme gouvernement yi fi jaar la rek. Gouvernement de combat, gouvernement na bar na gaaw loolu.
Mais du combat bu perte d'avance.
Non.
Parce que perte d'avance passé wul, par exemple 12 ans, un an et demi des ci. Nga dem ci benn combat nga naan lii ak lële. Waaw.
Dans une république, suñu la falee pour 5 ans, jusqu'à la dernière seconde de la dernière minute de ce mandat, da nga war a liggéey.
Da nga war a liggéey, waaw.
Loolu moom c'est clair. Donc ay affaire bi wooy 14 mois, 12 mois, ba ne bu ñu ne suba la élection, président de la République su waree jël ay décret wala ñun ñu war a wàcc terrain bi liggéey liggéey boo xam ne sénégalais yi dinañ ci gis seen bopp, dañ koy def. Donc loolu amul temps bi mu ngi waaj a jeex ak ñu ngi def accéléré, yooyu amul. Essentiel pour répondre à votre question mooy dañuy liggéey. Combat bi loolu la d'abord. Liggéey pour askan bi, nit ñi gis seen bopp. Mais aussi dañuy nangu ne combat bi aussi mooy leeral li nga xam ne moo am ci président.
Choix bi ci ministre yi nag.
Non.
Choix bi bari na ci ñoo xam ne dañu jàpp ni seen taxawaay bokk na ci xeex la, xuloo la.
Mais ban xeex, ban xuloo?
Moo tax ñu tabb leen ci gouvernement bi.
Ban xeex, ban Man?
Bokk na ci yow personnellement. Waaw.
Dañ ma gis ci arène de lutte. Man ci ban xeex Xam ci lan lay xeex?
laay? Mais waxuñu loolu. Non, arène de lutte taxul ñuy wax.
Waaw, léegi ci lan lay xeex? Man xam nga si lu may xeex.
Waxuñu nga ngemb gis.
Waaw, moom laa lay waaw. Donc damay leer, dañ ma dégg ma saaga, dañ ma dégg ma xasaate. Xam nga si lu may xeex?
Waaw.
Président def lu am fulla, lu am fayda, lu ñu war a wax fësal ko. Ay yàqkat taxaw ne amul, damay taxaw man jël suma responsabilité ne loolu lu baax la, kañ ko, wane ko, wax ko. Loolu mu lay def.
Ci ginnaaw Anita.
Non, mais quand même, il faut qu'on man ñëpp xam nañ ma. Moi je suis Waaw, mais je t'explique.
Non, ci ginnaaw. Waaw, ci ginnaaw Anita.
Mais Papa Ngagne, moi je suis un homme courageux. Ñi may suivre.
Non.
Non, dama lay expliquer.
Waaw.
Dama lay wax rek, ñi may suivre Facebook xam nañ ne man je m'affiche sur Pape Malick Ndour. Amul benn xalaat boo xam ne man Pape Malick am naa ko te duma ko dugal Facebook, partagé ko. Loolu c'est clair. Donc man su ma amee ay idées, am ay xalaat, ma teg ko nag ci xam-xam, parce que man du ma saaga. Wax dama lay expliquer, dama lay expliquer rek. Non, xam nga yooyu vraiment bu ñu koy wax, répondre naa leen ci autant, pare naa ci. Yaa ngi dégg li nga xam ne moo leer ba leer mooy Man am naa lu ma gis mu nekk liggéey bu président Macky Sall def. Suñ ko buggee saboter wala bugg joxe information boo xam ne amul par rapport ak li président def, suma rôle, suma devoir en tant que républicain d'abord, en tant que patriote, loolu même suma politique loon damay am devoir, ndax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane da ko doon wax, am na rappelé naa ko, soo fekkee ñaari nit ñuy xuloo, nga am ci loo xam ne xam nga ko, da nga war a taxaw nga wax ko. Donc man tey président de la République su liggéey liggéey bu rafet, man du ma raser les murs pour le dire. Man loolu laay def. Su fekkee nag loolu la ñu jàppee combat, loolu la ñu jàppee guerrier wala la ñu jàppee dara, ñoom ñoo ko jàppee noonu. Mais xam nga nu ma ko jàppee man, sénégalais bu honnête, bu sérieux, bu gis kuy liggéey.
Mais loolu.
moo koy jàppale ci Mais je le fais, mais bien sûr.
À visage découvert. Laqatu ci ay faux
Non mais Papa Ngagne, xam nga loolu soo ko waxee, yow demal foofu. Non, quand même, Papa Ngagne, Papa Ngagne, dañu wax ne dëgg. Kooku soo xoolee rythme d'exécution wu message ak instantané bu muy def, quand même aw ma jot boobu. Barki démb keroog wax na mu ne mais Pape Malick, gis naa en plein conseil des ministres, gis naa ko muy def ay commentaires fële. Mais quand même dañu sérieux. Man je suis un homme sérieux, je suis un homme honnête, je suis un homme qui ne se cache pas. Yaa ngi dégg, xalaat bu ma am mu rafet, ñu mën ko waxtaanee si njëkk ak teraanga, amul saaga, amul dara, dama ciy taxaw wax ko. Musuñu gis Pape Malick Ndour fu mu génnee saaga ci internet di ko wax. Man nag suñu bëggee ne way attends, il faut griller la personne, il faut le présenter comme un gars qui est insolent, il faut le présenter comme un gars qui insulte, il faut le présenter comme un gars qui ne prend tout son temps pour le mettre dans les réseaux sociaux pour dire des choses, c'est de bonne guerre pour eux. Mais man ñu ma xam, xam nañu ne man économie laay wax, social laay wax, programme président Macky Sall laay wax, te dama koy teg ci xam-xam. Di ñaan nag suñu may opposé, nañ ma opposé xam-xam, mais pas ñu may opposé ci ay affaire insulte yooyu. Suñu bëggee wut ay insulteurs, ñoom xam nañu fan lañ koy wutijee, mais pas si Pape Malick Ndour.
D'accord. Alors Pape, loolu c'est important ñu aborder ko. Nga xam naa dinañ ñëw ci yeneen yi nga xam ni ci sa prérogative la nekk, mais dama bëgg ñëw ci politique bi nga xam ni actualité bu brûlante la, muy génn bi nga xam ni Ousmane Sonko génn na ko. Li ko waral itam muy audition bu ñu ko convoqué, mu war ko def suba incha Allah. Alors ci loolu ñun li ñu gis, dañu gis loo xam ni dafa xaw a doy waar. Par exemple simple audition. Ñu gis dëkk bi yëpp ñu def ko ay takk der. Loo xam ni daanaka mësuñu ko gis. Dem ba gis par exemple sapeur pompier yi ñu dugal leen ci. C'est-à-dire loolu di wane ni ragal gi dafa féete seen camp. Loolu est-ce que jàpp nga ni lu ci réew mu normal loolu lu war a am la?
Suñu camp mooy ñan?
Mooy camp wu état bi mel ni.
Ah, état.
Mel ni Mel ni par exemple ragal gi dafa nekk seen
Waaw, état. camp. Non, kon da nga naan suñu camp, ndax état ñun ñëpp ñoo ko bokk. Voilà, donc c'est l'état qui s'est exercé. Non, c'est important.
Nga waxee ko.
Waaw, Papa Ngagne, nañ ko préciser. Donc c'est l'état qui Waaw, d'accord naa.
Gis nga Gis nga boo ma bëggee Jouer au mot comme ça.
Mais d'accord naa. Non, jouer au mot, damay doon yaakaar nga yaakaar na suñu camp mooy APR. Waaye léegi grave, d'accord nañ, suñu camp ñun ñëpp mooy état. Papa Ngagne, da nga waroon rafetlu loolu. Xam nga état su génnee, non, bàyyi ma argumenté, bàyyi ma argumenté.
Rafetlu.
Waaw, mais Papa Ngagne, dama posé question ba pare de. Mais Papa Ngagne, bàyyi ma ma argumenté.
Teg fa ay checkpoint.
Mais laisse-moi argumenter, Papa Ngagne.
Allez-y.
Voilà, état su génnee, c'est pas pour mater des Sénégalais. Wax naa ko tey suba jeunes yi. État su génnee, c'est pas pour jàkkaarloo ak ay jeunes sénégalais. Xam nga pour lan la? Pour sécuriser les personnes et les biens, mais aussi c'est pour montrer à tout le monde que l'État peut s'exercer su fekkee ne ay jafe-jafe dafa nar a am. État li mu def, man personnellement dama ci d'accord te dama koy encourager. Li mu def du ñàkk arrière loo na ay nit, ndax gis nañ fi discours à midi, gis fi discours à 16 heures, discours parfaitement contradictoire. Dañ si ñëwaat. Man li état def dama ci d'accord, parce que l'État en quelque sorte doit montrer son autorité, parce que dafa am lu fi xew. Mois de mars dafa am lu fi xew ba nit ñi di jàpp ne état bi mu ngi waaj a jeng wala état bi dafa amul moyen contenir ay mbir. Ñoom ñi nga xam ne ñoo yore renseignement, les forces de défense et de sécurité.
Mais yow
gendarmerie, police, waxaar rek, waxaar rek, gendarmerie, police, waxaar, non, xaar rek, dama lay wax, dama lay expliquer. Gendarmerie, police, ñoom ñoo xam seen dispositif, ñoom ñoo am seen renseignement. Suñu exercer woo pour wane li xew ci dëkk bi ne nii lañ ko nar a régler. Mais dama ne ñun sénégalais yi nga xam ne liggéey, xëy, wàcc, jaay, jënd, dem jàngi, dikk moo ñu tax a jóg. Comme que ñun ñu ngi gérer loolu, sant nañu Yàlla.
Non mais Pape Malick, c'est-à-dire lii nit ñi gis. Ba ñi nga xam ni seeni doom dañu war a jàngi, ñu téye leen. Ñi am seen liggéey war a dem. Tiit ne duñu dem. Yow loolu nga ni da nga koy rafetlu. C'est-à-dire tiit googu nga xam ne teg nañ ko nit ñi.
Mais kenn nga gis mu tiit?
Tiit, mais yow.
Kenn nga gis mu tiit? Man de tey xamul ma gis, sincèrement, man ay embouteillage laa gis yoon bi de. Tey bu may wàcc, maa ngi wàcc 18 heures. Waa xaaral rek, waa xaaral rek, Waa xaaral, 19 heures laa wàcc.
xam nga ni suba mooy parce que suba mooy jour J. Waaw, mais man suba laay Sénégalais
wax. Waaw, mais 19 heures laa gisuma benn wax. Amul benn sénégalais man bu ma gis man, wala benn école bu ma gis man, xaaral rek, mu def communiqué ne suba bu leen jàngi, gisuma ko. Amul benn entreprise bu ma gis mu def communiqué ne suba bu leen xëy si. Waa xaaral, amul benn jaaykat.
École, mais man parent d'élève la.
Amul benn jaaykat.
Non, déglu ma rek. Man bëgguma tudd benn école.
Oui.
Parent d'élève la.
Oui, comme man.
Waaw.
Comme man.
Mais jot na.
Waaw.
Note buy wax ni.
Man waaw.
Alerte buy wax ni.
Bu leen jàngi suba.
Mais bien sûr.
Man de personnellement damay wax sama dëgg, jàng gisuma ko, te gis naa ñoo xam ne seen doom ñi ngi jàngee ci école yu gën a kawe yoo xam ne du ñàkk sax ay étranger ñoo fa nekk, te gisuma ñu def loolu. Mais dama lay expliquer, Papa Ngagne, sincèrement man dama yàq ne état dafa am nu muy fonctionner. Gendarmerie, police, ñoom ñooy am seeni mbir di ko doxal. Suñ ko gisee mu koy doxal, dañ ciy d'accord, nangu ci ak ñoom. Man de personnellement léegi gis tey émerveillé wu ma.
Mais ci Simple audition, audition.
parce que si lu jub laa nekk. Waaw, mais quand même.
Audition.
Papa Ngagne, dañu waxante dëgg.
Mais non, mais Pape Malick, loolu noo ko mën a comprendre?
Mais comprendre wu ma ko nenn lu dul, comprendre wu ma ko nenn lu dul.
Audition, jël nit ki déglu ko tout court.
Bàyyi ma wax.
Mais mu jar lii yëpp ñu gis ko.
Mais bàyyi ma wax, comprendre wu ma ko nenn lu dul gis état buy exercer ses missions régaliennes, gis police ak gendarmerie boo xam ne ñoom ñoo xam lu tax ñuy def li ñuy def, man nangu si d'accord ci ak ñoom.
État de siège.
Ban état de siège?
Mais loolu la ñu gis.
Waaw, mais Papa Ngagne, il faut pas exagérer.
Non, li nga gis.
Il faut pas, mais gis naa ay police, ay gendarmerie yu taxaw ci ay yenn poñ ak yenn koñ. De la même manière gis naa Waxaaral, de la même manière Waxaaral, de la même manière.
Ay tenue de combat. de combat. Mais ak ay tenue de combat.
Gis naa Waxaaral rek ma waaw, Dama ne gis naa Waaw, mais man kaa ma jox la benn exemple.
Mais ak ay tenue de combat. Yoruñu liif, ah, fital la ñu yor. Mais est-ce que xam nga yoruñu liif?
Match Sénégal su amee, match Sénégal su amee ci stade, li ma fay gis ci dispositif lu raw loolu gisuma ko fi. J'ai vu plus que ça si jàmm ak salaam. Match Sénégal dafay am ñu andi ay fas teg leen si jàmm ak salaam la. Mais quand même, pourquoi s'alarmer, Papa Ngagne? Loolu nañu avancer si loolu.
Non, mais avancer comment?
Mais yow.
Mais ti non, li ñu gis nii.
Papa Ngagne, il faut pas exagérer. Moi je pense quand même que sincèrement état moom moo xam ni muy fonctionner. Gendarmerie ak police am na bànqaas boo xam ne ñoom ñoo ko yor. Yow xamoo, man xaw ma. Exercer wu nañu, ñu ngi leen di encourager, ñu ngi leen di féliciter. Ñun lu ñu bëgg lenn la: nañu am jàmm, nañu am salaam, te ñoom yaakaar nañ ne dañu ko garantir. Loolu moo ñu intéressé.
Alors yaa fi tudd léegi mars. Mois de mars. Mooy li nga xam ne mooy événement yi fi xewoon, yow yaa ko wax. Alors donc loolu mooy psychose bi nekk ci seen bopp ba tey. Par exemple loolu mooy tiitaange bi, parce que président de la République moo taxaw wax ñëpp ni daanaka dañ leen a bettoon te li fi xewoon dootul xewati. Ndax ci dispositif yooyu la ñu nekk ba tey.
Waaw, Mars de moom yàlla xam na ne.
Waaw.
Su ma ko fàttaliku woon mooy 14 morts yi rek moo tax ma ko doon fàttaliku. Man sax commencé woon naa un peu sama xel, ndax comme que lu ñaaw dafa xawoon am, xawoon naa ko ñeemantal sama bopp ba xaw ko sax di bu ko bañ a fàttali. Mais su ma ko waxee tey, dafa am ku ma ko fàttali. Ñoom Khalifa Sall, ñoom Habib Sy, ñoo ñu ko fàttali tey suba ci anam boo xam ne man dama ko ñaawlu, ndax lu ñu wax dañ ko dégg. Ñi fi newoon mars ñu ngi fi, xale yi fi newoon mars ñu ngi fi, li fi xewoon mën na fay xewaat, ñoom ñoo ñu ko fàttali. Donc nag su fekkee ne loolu dafa am lu ñu ko war a fànqal ba duñ ko gis, te ñu jàpp ne gendarmerie ak police lay jëm, mais nañu gën a yokk policiers yi, nañu gën a yokk gendarmerie, parce que ñun jàmm rek la ñu bëgg. Mais je pense sax d'ailleurs que loolu dépassé nañ ko, ndax après dégg nañu ay discours yu changé. Peut-être comme ni ma ko waxee dinañ si ñëwaat.
Non, mais discours yi certes changé na.
Waaw.
Mais discours yi aussi dafa modéré. Discours yi aussi dafa responsable.
Oui.
Discours yi ñu dégg.